Aleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, bi mooy troisième vidéo bi ñuy leeral caaxaanu Mbàkke Saaxo yi. Mbokk yi, nañu dem ci alxuraan. Moom nee na ci alxuraan kase lay yem, jëlul waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, te loolu tuuxi doona la, caaxaan la, musiba la. Loolu moom mooy màbb diine gi. Su fekkee ne nit ki dafa taxaw ne moom waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du ko jël, du ko jëfee ci diine gi, muy xadis, loolu moom mooy kon diine du taxaw, kéeféer moo fiy taxaw. Ndax nit ki mënta jaamu Yàlla te boole wu ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu na leer. Donte nag slogan bi boo xamante ni seytaane daf koy taaral mooy lan? Mooy que ne man ci alxuraan kese laay référé woo. Loolu noonu ñàkk a xam la. Léeg-léeg seytaane daf la koy taaralal. Moo tax Yàlla di wax noonu: wa zayyana lahumu seytaanu a'maalahum. Mu ne am na ñoo xamante ni seytaane moom mooy taaral seeni jëf yi ak seeni wax yi. Loolu noonu nit ki mën na ko dégg, mu jàpp ne loolu lu baax la, fekk ne yow loolu ñàkk xam la. Dinaa la ko woon ci vidéo bii nii. Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ne: alladina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Mu ne ñi nga xamante ni dañoo gëm Yàlla te jaxasewuñu, walam yalbisu imaanahum, jaxasewuñu seen ngëm Yàlla, bi zulm, ak tooñ, ak tooñ. Mu ne ulaayika lahumul amn, ñooñ de ñoom ñoo am sécurité, wa ulaayika hum al muhtadun, ñooñu de ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo jub. Defe naa aaya bi leer na. Yàlla mu ne ñi nga xamante ni dañoo gëm Yàlla ba pare seen gëm Yàlla gi raxuñu ko ak tooñ, ak tooñ, zulm la wax, tooñ. Moo xam bépp tooñ dugg na, amul benn buñ ci exceptionné. Ulaayika lahumul amn, mu ne ñooñ de ñoom ñooy ñi nga xamante ñoom ñoo am kóolute, ñoo am sécurité. Wa ulaayika hum al muhtadun, mooy ñi nga xamante ñoom ñoo jub. Léegi kan moo gëm Yàlla ba pare te moom du tooñ? Loolu laa leen di laaj selon Mbàkke Saaxo. Kan moo gëm Yàlla te du tooñ? Mu ne alladina amanu, mooy ñi nga xamante dañoo gëm Yàlla, walam yalbisu, te jaxasewuñu seen ngëm Yàlla ak zulm, ak tooñ. Yàlla mu ne ulaayika lahumul amn, ñooñ de ñoom ñooy ñi am kóolute, ñoo am sécurité. Ulaayika hum al muhtadun, ñooñ de ñoom ñooy ñi nga xamante ñoom ñooy jub. Léegi kan moo gëm Yàlla te moom du tooñ? Moo xam bépp xeetu tooñ dugg na. Kan moo gëm Yàlla te moom du tooñ doomu aadama? Kan moo gëm Yàlla te du tooñ Yàlla? Kan moo gëm Yàlla te du tooñ sax boppam wala soxnaam wala borom këram wala doomam wala keneen ak keneen ak keneen? Kan moo ko gëm? Kan moo gëm Yàlla ba pare te du tooñ? Amul, amul. Olof lan lay wax? Njuumte jombul jaam. Boo juumee def lu dul yoon, tooñ nga. Moo tax loolu pour ñu dégg ko foog ñu dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci alxuraan doo ko dégg, doo ko mës a dégg, ndax Yàlla li mu wax dafa leer. Ñi nga xamante dañoo gëm Yàlla ba pare seen gëm Yàlla jaxase wuñ ko ak tooñ, ak tooñ, ñooñ de ñoom ñooy ñi jub, ñooñ ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi am kóolute, ñoo am sécurité, ba pare ñoo ñooy ñi jub. Léegi cela veut dire que kon contraire bi ngay dégg mooy que ne koo xamante da ngaa gëm Yàlla ba pare di ko jaxaseeg tooñ, moo xam xeetu tooñ bu mu mënti doon, Yàlla mu ne yow amoo kóolute, ba pare yow juboo. Léegi fan ngay dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Mbokk yi, ñu ngi jéggalu. Fan ngay dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour mën a xam wax jooju noonu? Wax jooju nan lañ koy déggee? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi dañoo ñëw ne ko: ah, ñun de aaya bii nii jaaxal nañu. Yàlla li mu wax ne ñi nga xamante ni ñoom dañ maa gëm ba pare seen gëm Yàlla raxasewuñ ko ak tooñ, raxuñu ko ak tooñ, ñoo ñooy ñi am kóolute, ba pare ñoo ñooy ñu jub. Mu ne kan moo dul tooñ ci ñun? Ana kan moo dul tooñ ci ñun? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen Yàlla waxul tooñ boobu noonu, déedéet. Yàlla tooñ foofu la lan la fa nam? Mooy li muy wax fee ne: yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Yow sama doom, bul bokkaale Yàlla, ndax bokkaale Yàlla moom mooy tooñ gi gën a màgg. Gis nga ko, inna shirka la zulmun azim.
Foofu loolu la fa Yàlla di wax naan ñi nga xamante dañoo gëm Yàlla ba pare jaxasewuñ seen ngëm Yàlla ak bokkaale Yàlla. Bokkaale Yàlla ku nekk mën na cee mucc, parce que Yàlla moom moo ñu ko tere. Lu Yàlla moom nga jox ko ko, nga jox ko doomu aadama wala jinne wala keneen ku mu mënti doon. Loolu la Yàlla na mu foofu noonu ne moom mooy tooñ boobu noonu. Li la koy gën a firndeel moom mooy que ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kullu bnu aadama xattaa wa xayrul xattaa'iina tawwaabuun. Mu ne doomu aadama yëppay juum, ñëppay tooñ, ñëppay def bàkkaar, waaye ki gën ci ñiy def bàkkaar mooy ki juum ba pare di delluwaat ginnaaw. Kon moo lay wan ne kon ñëppay tooñ. Kon aaye ba la ne ci bi ma la waxoon firiwul tooñ gi nga xamante ne mooy tooñ gi ngay tooñ sa borom wala bàkkaar yu ndaw yi wala tooñ gi ngay tooñ seen moroom ak yu demee noonu. Déedéet, tooñ ba ci Yàlla na moom mooy shirk, mooy bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Mooy li Luqmaan wax ne yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Yow sama doom, bul bokkaale Yàlla, ndax bokkaale Yàlla moom mooy tooñ gi gën a màgg. Te loolu dafa dëppook xel, dafa dëppook xel. Gan tooñ moom moo gën a màgg? Tooñ yi ngay tooñ sa borom bi ñu bind. Ndax loolu beneen xadis daf koy firi. Muaz ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon yebal, lan la ko wax? Yaa Muaz, atadri mal xaqullahi alal abid? Allahu akbar. Moo ndax xam nga àqu Yàlla ci jaam ñi? Kon nit ki nga fexe ba bañ a tooñ sa borom boobu moom mooy bi nga xamante ne moom moo gën a màgg, ndax tooñ boobu noonu muy bokkaale Yàlla moo la mën a saxaloo biir safara. Waaye beneen bàkkaar bu dul bàkkaar, nit ki mën na koo def, Yàlla mbugal ko wala mu jéggal ko après, te bu ko mbugalee da koy delloo si àjjana. Kon loolu moom mooy leeral ne waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënu koo bàyyi ci ginnaaw abadan. Boo ko bàyyee ci ginnaaw da ngay sànk, da ngay réer, ci caaxaan ngay nekk. Donte slogan bi nit ñi jàppee nañ ko lu rafet wala seytaane taaral na ko ci jëf ci nit ñi, ne ñii di wax naan man Alxuraan kese laay jël, li ma la wax verset la, li ma la wax verset la. Déedéet, verset kese mënoo koo dégg, mënul doxal diine gi. Déedéet, xattaa même ba ci julli, julli mënoo koo julli ba pare yem ci Alxuraan kese abadan. Foog nga delluwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nan la ko jàngee woon, jàngalee woon. Yàlla aqimi salaa rek la wax, taxawalal julli.